Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokk yu tedd yi ànd ak ñun ci jotaayu fiq ci ndimbalu Islamic Cultural Foundation of America, ñuy ànd ak yéen bés bu ne ci ICFA TV on icfaonline.com, wala ci YouTube bi, wala ci groupe bu jotaayu fiq 1 wala 2. Ñuy leen di nuyu, di ñaan suñu borom mu boole ñu defaral suñu biir ak suñu biti ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñuy continuer ak yéen ci muqaddimatu zawaj. Tey li ñu bëgg a waxtaane mi ngi tudd alxitba, li ñoo tuddee labat. Ana luy labat? Yan condition la am? Lan na cay juddoo? Naka lees koy defee? Ndax sañ nañ ca génn suñ ci xasee dugg? Su génn amee, ana luy xew? Can bu fekkee ne jot nañ ko joxe ci jamonoy labat, lu cay atte su fekkee dañoo génn ca labat ga? Kado yi nga xam ne kiy labat mi ngi koy joxe wala ñu ngi ko koy jox, su labat ga yàqoo, lu cay atte? Labat mooy jéego wi nga xam ne moo njëkk ci jéegoy sëy ci lislaam. Buñ ko tuddee nag, ñu ngi cay nammu sàkku gi góor di sàkku loxo xale bu jigéen pour sëy ak moom, wala jigéen sax, ñu li ñu tuddee demander la main. Labat nag ittifaq mabda'i la wa waadun bi ziwaaj, promesse la bu ñu joxante ak dëppoo la en principe. Mu nekk nag lu jaadu ñu wormal ko, moo xam kiy labat wala ku ñuy labat ki. Sëy am gim am solo moo tax ñu bëgg am yu ko jiitu, préparer yiñ ci war a def, préparer it ñi ko war a def, ba nga xam ni duñ dugg ci luñ xamut, lu ñuy réccu ëllëg, ndax contrat à durée indéterminée la. Wax nañ ne sunna la ñu nëbbu ko, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana digle nëbbu ci mbir yu bari, ndax ku am xéwal rek am ku laa ñaane, te am na loo nga xam ne bu ko yàqkat xamee, mu yàqu. Bokk na ci li tax ñu bëgg ñu nëbbu labat mooy aji labat ji su génnee ca labat ga, fekk ñépp xamoon nañ ne ma nga doxaan diw ngir takku ko, mën na tax ñi bëggoon a dugg foog ne dafa am lu baaxul ca ndaw sa, mu découragé leen, te boobu baaxut. Labat nag, ni ñu ko waxee sànq, ci aada góor a koy def, góor a koy def. Alquran Daañ ca fekk mu tudd ko, daañu fekk ci sunna ñu tudd ko, waaye jigéen dana di ko def, maanaam dagan na, te daañ ci dikk. Mashruiyatoom ci Alquran: wala junaha alaykum fi ma arradtum bihi min xitbati nnisaai aw aknantum fi anfusikum. Donte gaaral lay wax foofu, tudd na lëbët. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida xataba ahadukum almar'ata fa in istataa an yanzura minha ila ma yadcuuhu ila nikaaxiha falyafal. Bu kenn ci yéen nammee labat jigéen, su fekkee mën na fexe ba xool ca ndaw sa luy tax nobel am ba takk juddoo ca, na ko def. Maanaam bala nga dugg na nga xam ci li nga dugg lan la. Laaye ji ak xadis ji day wane ne kon labat lu ñu yoonal la. Te it niñ ko waxee sànq, ay tax diggante yi ñoŋ, ndax boo duggee ba pare gis loo xamut tas, loolu dafa ñëgasal. Waaw, wax nañ ni góor ci aada mooy labat, ndax jigéen dafa bari kersa, te it looloy gën a protéger karamatoom. Waaw, looloy gën a kawel dara jaam ak mbiram, looloy taxit ñu gën ko respecté ci lu gën a bari, looloy taxit ay waajuram mën a xam kii ñëw kana wala ay kilifaam, ndax moom su toppee xolom rek mën na fekk koo xam ne baaxul mu dugg ca, ndax jigéen dafa sentimental. Waaw, waaye terewut nag mu dagan, ndax xam ngeen ne Ndey Xadijatu moo yónni woon Nafisatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba sax yonent bi yónneeguñu ko, waaye li ñu ciy jànge moo di ne lu mën a nekk la, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam non seulement weddiwu ko, waaye biñ ko yónnee saxal na lu mel noonu. Waaw, saxal na lu mel noonu. Maanaam jigéen su gisee kum bëgg, kersa mën na ko jàpp, mën na yónni kilifaam mu seet num ko doxee. Waaw, seet num ko doxee, wala ku mu wóolu mu seet num ko doxee. Waaw, Seydina Umar bi nga xamee ne doomam Sayyidatuna Xafsa, nga xam ne sawaama la, qawaama la, ñàkk na jëkkëram Xunays. Xam nga Xunays ci ñi njëkk dugg ci lislaam la bokk. Booba yonent bi demagul Daarul Arqam, gàddaay na dem Xabasha, gàddaay dem Madina, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare. Yàlla atte mu am blessure ba ndeysaan ay jamono gannaaw ga mu faatu. Seyduna Omar moo gën a bëgg lu baax, mu dem seeti Seyduna Uthman, ko dama la bëggoon a may Xafsatu ndax summi na. Mu ne ko may ma ma xalaat ci. Gannaaw ay fan mu ne ah, man daal sëy newul ci sama xel fan yile. Nee na ma dajak Abubakar wax ko ko. Nee na Abubakar noppi, tontuwuma. Ne su fekkee ne li ma Usmaan gàntu naqadi na ma, ni Abubakar def ma ma gën a naqadi, ndax joxuma réponse. Ne gannaaw ga yonentu sallallahu alayhi wa sallam labat ko. Nee na ma may ko ko. Nee na Seydina Abubakar taseeg man ne ma ah, fan yi wax nga ma mbiru Xafsatu, waxuma la dara, xam naa ne mere nga ma. Mu ne ko mere naa la kay. Mu ne ma dama déggoon yonentu tudd ko moo tax te bëgguma siiwal mbootu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bul woon ak loolu, du ma bañ. Waaw, xadis jàng ci Buxaari nee ñu sax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Umar ne ko dinaa may Uthman ku gën Xafsatu, may Xafsatu ku gën Uthman. Waaw, ndax booba Uthman doomam fa doomu yonentu bi mu doon denc muy Roqiyatu faatu na, yonentu may ko Ummu Kulsum te moo gën Xafsatu. Moom yonentu bi mu takk Xafsatu te moom yonentu bi kenn werantewul ne moo gën Uthman. Waaw, moo gën ci li Yàlla bind. Waaw, loolu liñ ciy déggee mooy jigéen mën na labat ni góor mën a labatee, waaye nag ci góor la gën a jekk. Wax dëgg Yàlla, defee labat nag am na ay condition. Maanaam jigéen balaañ ko mën a labat pour takk ko, fokk condition yile am ci, te condition yooyu jumla ji tënk na ko: an takuna almaxtubatu salihatan li an yuqada alayha inda xitbatiha. Ki ñuy labat na fekk mu doon ku ñu mën a labat, na fekk mu doon kuñ mën a takk. Am na ñen ñu ne an la tamassa xaqan min xuquqil xayr, maanaam ki nga bëgg a labat na fekk ne doo violer droit wu keneen. Waaw, bu njëkk bi nag moo gën a làmb. Bu ñuy leeral mooy jigéen ñi mënoo cee labat kenn ndax mënoo leen a takk. Bu njëkk bi mooy ki ngay labat bu mu nekk jabari jàmbur, jabari jàmbur mi ngi ci buum. Wal muxsanaatu min an nisa ca suratu nisa. Ñaareel bi bu mu nekk ku ñu fase, fase ma moo xam raj'iyu la wala fase ma baa-in la. Fasem raj'iyu mooy fasem fayle. Fasem fayle mooy koo xam ne jëkkëram fase na ko benn yoon muy iddawu, wala fase na ko ñaari yoon muy iddawu te idda ga jeexagut. Ndax kii jëkkëram sañ naa fayle jabar ji, sañ naa fayle soxna si. Maana jamono jooju muy iddawu, jëkkër ji am na droit fayle ko. Kooku mook labat kuy sëy ñooyam. Waaw, ki ñu fase fasem raj'iyu nga labat ko mook labat ku nekk ci buum ñooyam, ndax jëkkëram am na droit feek idda ji jeexut mu jëlaat ko fayle ko. Ñaareelu idda wala ñaareelu jigéen bi nga xam ne mu ngi idda mooy jigéen buy idda iddaam baa in wala iddaam fase baa in baynunatan kubra, mooy koo xam ne dañ koo fase fase mu facc facc gu mag, koo xam ne zalal milku wal xillu, moomatut buum nga, daganut tamit ci moom mu bànneexu ca ndaw sa, mënut koo fayle, mënut koo fayle, mën koo takkaat feek ndaw si sëyut ak keneen. Ana luy loolu? Loolu mooy koo xam ne dañ koo fase ñetti yoon. Ku ñu fase ñetti yoon muy iddawu, kooku xam nga jëkkër ji mënu ko fayle, bu idda ja jeexee it mënut koo takkaat feek ndaw si sëyut ak keneen ba fase. Kooku it daganut ñu labat ko, daganut ñu labat ko, daganut ñu labat ko labat gu leer ijmaan. Waaye ndax dagan na nag ñu gaaral ko wala daganut, kooku am nañ ci wuute. Gaaral mooy moom de xam naa ne sama marakis yi ñu ngi ci bunt bi, Wax yu mel noonu. Bu dee nag ndaw si dañ ko fase fasem baa in baynunatan sughra, bu dee fase mu facc la, facc mu ndaw. Luy loolu mooy soxna soo xam ne borom këram daf koo fase te xarafagul ak moom, maanaam nga takk jabar avant ngay consommer nga fase ko, kooku idda warul ci, xam nga. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, kooku du la iddaal. Kooku boo ko fasee rek fase mi facc na, su gisee jëkkër mën naa sëy, waaye boo d'accord ak moom it mën ngaa nekkaat ak moom, waaye day fekk da nga koy takk de, takk gu bees ak can gu bees. Wala mooy koo xam ne dañ ko fase fasem alal, wala dafa tàqalikook jëkkëram ci alal, mooy li ñuy wax summeeku. Ndaw si daal fala junaha alayhima, nan la ko waxeeti, fi maftadat bihi, mook jëkkëram daal mënuñoo nekk. Ah, la ndaw sa waxoon yonent bi, mënuma nekk ci, bëgguma nekk ci l'islam ba pare di def yëfi kéeféer, suma jëkkër daal mënatuma nekk ak moom. Yonent ne ko lum la joxoon mën nga ko delloo, tool bi mu la joxoon, mu ne ko waaw, mu ne ko delloo ko ko. Kooku mooy mi ngi tamit bay noonata suxraa la, ndax bu d'accord ak jëkkëram mën na koo takkaat lu jiitu muy sëy ak keneen. Wala fase moo xam ne qaadi bee ko fase, mooy juge bi, ngir lan? Ayib gu nekk ci waa ji wala ayib gu nekk ci ndaw si, ñu xaadi bi tàqale leen, maanaam défaut. Waa ji dafa takk jabar ba pare waaye am du góor, wala am na feebar bu ne ci moom boo xam ne ndaw si mënuta ne ak moom, wala ndaw si am na feebar boobu. Wala waa ji dafa def li ñuy tuddee ila, mooy ku gëñ ne du sëy ak jabaram, ñu xaar 4 weer, su àndeek moom baax na, su àndul ak moom dañ koy tas. Tarabbusu arbaati ashhurin, fa in faa'u fa inna Allaha gafurun rahim, wa in azamu talaaq fa inna Allaha samiun alim. Wala koo xam ne dafay lor jabaram, lor goo xam ne mënu ko supporter, ah, mu boole ko qaadi. Bu fekkee ne dañoo tas sëy booba, loolu it baynunatun suxraa la. Waa ji su fekkee d'accord naag ndaw si mën nañoo sëyaat, waaye takk lay doon, takk gu bees ànd ak can. Koo xam ne yi tamit dafa nekk ci sëy, ñu fase ko, idda ji jeex, moo xam benn fase la wala ñaari fase la, idda ji jeex, boobaa it waa ji mën na koo takk, te maanaam mën nañoo nekkaat, waaye gannaaw idda ji jeex na, takk bu bees lay doon, duut koo xam ne daf koy fayle. Léegi nag situation yii bu fekkee ne dafa am te ndaw si nekk di iddawu ci yi nga xam ne daf cay iddawu, kooku mu ngi iddawu ci fase moo xam ne facc na, waaye facc gu ndaw, kooku it mënee su ko labat. Wala kuy iddawu iddaay tenji, koo xam ne jëkkëram dafa dee muy iddawu, kooku it mënee su ko labat. Mënee su ko labat, ñoom ñi ñëpp dëppoo nañ ne mënuñu leen a labat, waaye ndax mën nañoo def ci ñoom labat gu leerut muy gaaral? Boroom xam-xam yi wuutee nañ ci koo xam ne dafa nekk ci fasem baa in wala dafa nekk ci iddaay dee. Al ahnaaf nee nañu gannaaw jigéen ji moom moo yore kàddu gi, moo xam kañ lay gis regal ak kañ la ko dul gis, dañuy bañ mu yàkkamti ba jeexal idda ji te jeexut. Ngir moytu loolu nag ñu tere kon ñu labat ko, moo xam ci lu leer wala ci lu leerut. Malikiyatu yi ak xanaabilatu yi, su dee Tere nañu ñu labat kuy iddawu iddaam baa in. Bu fekkee ne tere nañ leeral labat ga it, ñoom d'accord nañ ci gaaral. Mooy wax joo xam ne daal ndaw si dana ci déggee ne yow mi boo moytuwul da nga ko bëgg. Bu dee shafiiyatu am na ci ñaari wax yu wuute, waaye boroom xam-xam yi am na ci analyse bu defe bu rafet buñ ci def boo xam ne mën na am moo lëng. Mooy su fekkee ne ndaw si iddaam bàyyi na baynoona mu ndaw la, kooku wareesu ko gaaral ndax jëkkër ji am na droit takkaat ko. Su fekkee ne baynoona gu mag la, mooy gan kuñ fase ñetti fase, kooku mënees na koo gaaral waaye sañuñ koo labat. Lu tax ñu mën koo gaaral mooy jëkkër ji mënatu koo takk feek mu sëy ba tasaat. Koo xam ne iddaay ku dee la it, kooku jëkkër ji moom taxul ñuy wax dee na, waaye li gën nag tabaarakallaahu mooy ñu wormaal kooku. Waaye sama borom nee na ki idda wala junaha alaykum fi ma arradtum. Waaw, taarit moom dara newut ci, waaye leeralum labat ci koo xam ne jëkkëram dee na jaaduwut, daganut. Bokk na ci yi nga xam ne yi tamit jigéen yi nga xam ne mëneesu leen a labat mooy jigéen joo xam ne keneen nanga koy labat. Kooku nag am na ay atte, waaye gannaaw waxtu wi romb na 20 minutes, ñu taxaw fii ba subaak jàmm. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.